Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, Serigne Gora Niang lii la way Serigne Abdou, déglu leen ko.
Serigne Babacar Sy ba mission ba yeggee ñibbi na, mi ngi ci rawdu bi Tiwaawan. Tiwaawan jooy nanu la jooyu xol, tey ma xaacu wax ko ca kaw, man dinaa la jooy ba gëlëm, yaa ngay noppaloo Tiwaawan. Aljuma ji suba bi ma xëyee lañ ma tàgge Serigne Abdou, munuma imaginer sax ci suufi dal ci kaw Tiwaawan. Bi ma demee Tiwaawan ba gis melokaanu taalibe ya, ñii di jooy, ñii di yuuxu, ñii si karu faca Tiwaawan. Manaan gaynde diine ji ngay dem, gaynde tarixa bee ngay dem, gaynde sharia bee ngay dem, jàlle naa ko alu Tiwaawan. Sëñ ab tariqa bi jooy na la ak sharia bi jooy na sa baay, am l'islam bi wii na Sëriñ Abdu mi tëdd fii Tiwaawan. Suura nee na la jaarama Cheikh ni gàcce ngaala ama Maam Seydil Jamil ni la yaay Al Amin ca Tiwaawan. Sa dem gi jur na xalaat. Al Amin dem na. Maa ngi lay jooy ba malaat, yow sa dem gi jur na xalaat. Maa ngi lay jooy ba malaat, li nga yoroo di su ko jëlaat ci Sénégal ba Tiwaawan. Ma jooy Serigne Abdou mu maam Serigne Babacar, dina jaangi lay jooy, yaa ngi tëdd fii Tiwaawan. Dudu ko ma ne woon Serigne Abdou dem na, waaye troisième jour pour du Tiwaawan dama dem suwi Serigne Babacar, ma xool sama ndeyjoor gisuma Serigne Abdoul Aziz sunu waaji, ma xool sama càmmoñ gisuma Serigne Abdoul Aziz sama waaji. Fi Serigne Abdou daan taxaw, Serigne Pape Malick Caata fa taxaw, Dudu kenn du naan ko jara irlo. Al Amin dem na.
وتم بحفظ الله في كل هيئة يمين، ففي حال إيلاد وفي حال نشأة، فلما انتهى بأسا قمت بجرأة، أذل رقاب المشركين بوقعة، كلهم من ذريعة ليس تدعو.